يسير يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نصوري وتأييدي وإنسي لدى الهدى.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq tey di leen ko baal, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, di jiital ci nuyu ak ziyaar yi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba yéen ñi mu àndal ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko te ànd ko ak jullit yëpp, ànd ko ak taalibe yëpp. Di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou TV, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel mboolem jullit yëpp ci bésu mag bi nga xam ci la nekk, muy bisu 18 safar, muy bis ko boroomam bi nga xam ni bu ñu la laajee lan moo ko waral, moo jëkk a yéeme, mooy kenn mësu ko gis, mooy kenn mës a gis ci àdduna ñu ni nit woote ne bis santale ko, muy bis bi nga xam ci la jeewoon ak noonam. Moom Serigne Touba rek ko mas a def. Serigne Touba rek moo mas a woote bis boo xam da cee dajeek ay noonam ngir ñu santale ko ci boroomam. Moom Serigne Touba rek moo ko mas a def. Serigne Touba itam moom leen mas a gis mu ni damay génn ngir liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, waaye ngir jëriñ bi def yëpp. Muy xarajtu yawma sabti samin achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, muy génn naa bisu 18 ngir liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci bés bii nga xam ci la génnoon. Waaye bis bii ci saase mi nga fekkan Serigne Touba mu nekk ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baar Jolof. Waaye Serigne bi mu nekkee dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baar Jolof, ci bis bii ci fajar gi suñu borom jox ko ndigal ni ko am nga ndigalal wuy ji borom Ndar. Serigne bi jógee dëkkam bu ñuy wax Mbàkke Baar Jolof ngir war a dem Ndar, àgg Ndar 20 safar, nekk fa ab diir ba keroog ñu koy génne, mu def ci tubaab 8 at. Waaye la ca gën a yéeme, la mét nattu yee métti métti, la muy tar tar, la muy doy waar doy waar, bis bi nga xamante ne Serigne Touba mi ngi ñibbisiwaat fii ci Sénégal, li mu indaale mooy damaa bëgg yow sama borom fa ma jógeen muy Sénégal, képp ku fa nekk te liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, képp ku fa nekk tey xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, damaa bëgg nga may ko ak mucc. Muy ijaar rujuu'i ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Mooy nag ma may bis bii nga xam ne moom laay liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, bi nag ma may liggéey bi ma ko liggéeyal, képp koo xam suñu borom dogal na ak mucc mu dëkk ca réew ma te gëm Rasulullahi, na nga ko texel. Sëriñ Tuubaa yemul ak foofu jullit ba tey, ma ngi leen ñaanal ba tey naa leen wa najjihim wa aafihim wal tuf bihim wala tuwaaxishum bi kusri zanbihim fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanu la taqdiru ala balaika li da'fin yasaru. Bis bu ñu demee yomal xiyaam, képp gëm Rasulullahi na nga ko muccal, na nga ko jéggal, waaye na nga ko ñeewante, waaye bu leen topp ngir seen bëri bàkkaar. Ni ko buñ la moyee danu laa moy, buñ la moyee seen sàggante la, waaye xam na ne yow kenn yow rek yaay suñu borom. Kon Serigne Touba loolu la ñaanal mbindeef yëpp ci àdduna bi yëpp, waaye ñaanal ko jullit yëpp. Serigne Touba nag bis boobu woote ngir santale ko Yàlla, woote woon ko atum 1921, woo sëñ Bala Faale ak sëñ Modou Diop Pax ni leen suñu borom daf maa jox bis boo xam ni bu ñëwee képp koo xam sama mbégte sa mbégte la, nag ma sant la Yàlla. Waaye nag sant Yàlla gi ni ko sëriñ bi wootee, ku ne xam na ni mooy jàng alxuraan, xasida, zikrullah, astaghfar, waaye def ay salaatu ala nabi. Waaye la ca gën a yéeme nag mooy di def ay astaghfirullah, waaye def bernde. Loolu nag la mbokk taalibe yëpp nag wuy si woote bi ci rëy bii ci Touba ngir fas yéene sant le boroomam, sant le Sëriñ Touba boroomam, ndax nee damay sant sama borom ba suñu borom mujj di ma sant. Chakartu rabbiya wa rabbiya chakartu kuliyati wa inda jundihi chakartu chakarani zul aradina wa sama wa fala xibran suhar sama. Suñu borom def sant na ma, wax ay malaakaam yi sant ma. Sëriñ ba jaxat ne ko Yàlla di sab géwal, yoneen ya far di say géwal, sëriñ si far di say géwal, ku la way du la soxal, ku la way gis ku la way, ku la woyul gis ku la way, ku yebu way la baabu noppi ndax am nga tànnee fi géwal. Kon sëriñ bi sant googu la woote ngir ñu santale ko boroomam ci bis bi. Kon ñu ngi ci mbokk ak taalibe Kennel Ahmadou TV, incha Allah fas yéene ànd ak yéen ci bés bi yëpp, ci fépp foo xam ni mën nañ faa yegg ngir jot li liggéey bi, waaye ngir yaatal cant gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi koy sant lu boroomam ci mbindeef yëpp. Incha Allah dina fas yéene ànd ak yéen ci barab yëpp ci jumaa ji, waaye tamit ci yenn kër kilifa yi nga xam mën nañ faa àgg ngir jot leen ñoom dañuy sante suñu borom ci wàllum bernde, waaye ci wàllum jaam Yàlla. Kon ñu ngi leen ziar baax a baax, di leen jox rendez-vous ci kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
حكيما لخير العدا ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني عبده خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير شهوري وأيامي غدا لي شواهد بكوني عبد الله وهو الشهيد ستوري في الدارين مدي محمدا بنظم ونصر وهو نعم ستور بزوري كتاب الله وسنة التي بها أهدمي أمانا وبزور قصوري خلت والأهل عني تفرقت لمدح الذي عنه المدير قصير. من الذنب والآفات وهو غفور له تبت من عيب التفات لغيري ومني له عهد علي الضمير لو تبت ساقي وأرجو رداه ومني له شكر يدوم كثير فجئت ببسر منه أبغي سكوره عليه صفاء والمكوس خبور وفي القلب من رضوانه ما أكنه لمينا به النص صدور قبور لمولاي حمدي راضيا عنه ساكرا على سري سري والقبيل قبيل رديت به ربا يسخر ما يشاء لمن شاء بتيسير وهو القدير فاكرم به ربا نفى عني الغنى وساق المنى لي والجناب أخير خنيت به ربا وليا يقود لي مرامي وإني شاكر وفقير أموري له فوت والقلب طيب غريبا لدى الأعداء وهو بشير ربيعي كتاب الله والمصطفى وآبه بالبارهين أدور خاتمه بالمدي وهو.
Asalaamaaleykum, Kennel Ahmadou TV, les serviteurs du Cheikh Ahmadou Bamba, seen bi nga bëggal sa bopp, taamul ko ak sa bopp ngir jox léppam Serigne Touba, mooy fas yéene ànd ak yéen ci bépp xew-xew mu jëm ci yoonu murit, ngir dara bañ leen ci raw. Ngeen ci ànd ak boroom xam-xam yu mag yu leen ciy gunge. Képp ku am programme, bëgg ko la defal ay affiche wala publicité ngir gën a yaatal bis bi, jokkool ak waa Kennel Ahmadou TV. Wala it nga bëgg ku la defal, ku la jëlal sa bis direct ci YouTube bi, moo xam journée xasida wala màggal wala gàmmu wala cant wala ak ñaan wala daaxira, wala nga bëgg ku la defal plateau spécial ngir waajal sa bis, ba ci ku bëgg ku la defal ay gëstu ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, mën nga woote ci numéro yi: 77 127 18 09, 76 750 80 55, wala nga woote ci 76 686 80 67. Bul fàtte abonné ngir ngay am suñu ay vidéo. Kennel les serviteurs di Cheikh Ahmadou Bamba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñi ngi fii tey ci màggal gi ci kër sëñ Cheikh Ndande Ibnu sëriñ Cheikh, di sëtu Cheikh Issa Diène, doon sunu sëriñ, doon koo xamante ni ku bëgg sëñ Touba la, koo xamante ni dafa jeex tàkk ci Cheikh Issa, di liggéeyal sëñ Touba. Ñu doon ay taalibeem, ñëw fii tey doon màggal si ci Touba. Ñun nag, wax dëgg Yàlla, yaakaaruñ ko dul sëñ Cheikh ak Cheikh Issa. Waaw, màggal gi it, wax dëgg Yàlla, macha Allah, Waaw, da ubbi nañ ko alxuraan, jàng nañ ay xasida, bernde na it. Ñu ngi fii nag toog ci daaraam ji nga xamante ni fii la way juróom daan dalloo, ñu toog fi di waxtaan ak moom. Ñu ngi fekk sunuy rakk ànd ak sëñ Xaadim Fay di sunu rakk it, ak sëñ Fàllu ak sëñ Ousmane Fay di jàngkatu xasida, mi ngi ci wet gee moom it. Bu soobee Yàlla, bu ci kanamee xam naa programme bi dinañ ko ubbi, gën koo yaatal fii ci kër gi. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag, di siyaare it waa télé bii nga xamante ni ñoo fi ñëw di kennal sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di ñaanal it ci barke Cheikh Issa, lépp lu ñu mën ren, bu déwénee Yàlla nañu mën lu ko ëpp. Télé bi Yàlla na dem ba ñu dégg ko fi nga xamante ni fépp lu ñuy fi ñuy dégg télé, Yàlla nañ ko fa dégg. Yàlla na ko sunu borom yokk ni mu yokkee jumaay Tuubaa ji. Kontaan nañ, macha Allah. Ñu ngi leen di dalal bu baax, di wax ni màggal gi ren moom, macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Waaw, di ñaan it Yàlla nañ ko yàgg a teew di ko fi defe si, di fekk suñu sangu yu tedd yi ñu ñuy yokk di ñu ñaanal. Ñu nit ñu leen di ñaanal Yàlla di leen may ak wér ñu leen fiy fekk. Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Issa Diène. Kon sëñ bi, kàddu gaa ngoog, bismillah.
Ku màggal ci Touba rek, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay te di leen masawu si coono yi. Waaye li ko jar rek moo ko jar. Sëriñ Touba mbiram moom tànki kanam la, amul tànki ginnaaw. Te sëñ màggal nag, soo ko tuddee histoire day indiwaat maam Cheikh Issa Diène. Yéen a ngi ñëw fii ci Njenne, ci fi nga xamante ni mooy pays maam Cheikh Issa Diène. Ngeen fekk fii ay mbokki taalibe ñu bàyyi ko ci ay bërëb yu fasanti ko, ñii Dakar, ñii Mbour, ñii Thiès. Ngeen njëkke fee nag ci xalifa bi, sëñ Sidi Ndande ibnu sëñ Cheikh Ndande ibnu Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikh Issa. Ngeen mujje fii ci ndongaam li gën a xeebu. Ni ko jëwriñ sëñ Murit waxee rek, daanaka mat na lépp. Kàddu yi, kàddu sëñ Murit yi nga xamante ni wax na ko fi léegi, mat na lépp. Taxaa dañ ci so barkeelu rek. Ba tax na daal moom màggal Touba, histoire tudd na ci Cheikh Issa bu wér a wér a wér. Ndax màggal Touba, kenn ku nekk xam na Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké di ñaareelu doomu Serigne Touba, moo ko sos, moo ko woote. Bi mu koy woote nag, laataa ma koy woote pour xumb xumbaay yii, ndax kenn ku ne xam na ne Serigne Touba dina ñëw leen sant la ma suñu borom, kaay leen sant la ma Yàlla suñu borom. Bi mu jógee si tukki bi, daa ñëw wax mag ñi, kenn ku nekk defar ak gàtt, togg ay ceeb, indil ko sëriñ bi. Suñ julli tisbaar ba pare ca njaareem, sëriñ bi moo ko ci baatal boppam ni leen nii la, ñëw leen ngeen sant la ma saa borom. Ndax nattu yeeg jafe-jafe yëpp ci géej gi ak fi mu jaar yëpp, maa yomb ak fépp fu ne rek nattu yi. Waaye bi mu ñëwee dañu dama bëgg ñu sant la ma saa borom ci lam ma tegoon. Bi mu ñëwee mu wax mag ñi, kenn ku ne togg andi. Bu ñu jullee tisbaar pare, sëriñ bi di baatal ko bopp ne leen nii leen. Bi fi sëñ bi jógee, sëñ Modou Moussa wutu ko di xalifa Cheikh Mouhamadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bi fa jógee, Cheikh Mouhamadou Fall nag moom njëkk a woote bis bi comme nii koy wootee. Da cee waxtaan ak baayam Cheikh Issa radiyallahu taala anhu. Mu ne ko Cheikh Fallou dafa juboon ak Cheikh Issa, nekkoon xaritam ba noppi defoon ko waajuram, ndax Cheikh Issa day mag, ndax suñ tubaab dani Cheikh Issa xobu xel la xajul ci gim ñu def dee leen ko mayu. Waaye Cheikh Amadou Fall dafa dégg wolof, dégg dafa dégg moom, muy waxtaan ceeg moom ne ko damay woote màggal Tuubaa gi. Cheikh Issa ni ko soo ko wootee dana xumb, dana neex, te man dinaa ñëw, waa Kajoor dana ñëw woote ko. Dégg nga sëñ murit, soo ko wootee dana neex, dana xumb, te dinaa ñëw, waa Kajoor dana ñëw. Ndax kenn ku ne xam ne Cheikh Issa radiyallahu taala anhu moom Kajoor, kenn ku ne xam na ko. Kon màggal Tuubaa, histoire daa tudd maam Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu. Cheikh Issa nag day kenn ci Sëriñ Tuubaa, day taalibeem, di soppeem, di xaritam, bëgg ko lool ba amul sim saaret. Ndax histoire tudd na ni maam Cheikh Issa radiyallahu taala anhu, néeg bi nekkoon Njurbel, dëpp néeg boobu nga xam ne sengaloon tiim na ku baax ki, tiim na ko, mu koy gis nii ba ab pont sar si Ba ab pont sar ci baaraam bi ba muy nàcc te yëgul loolu sax. Sëñ Tuubaa ne ko sax Issa, gisoo sa loxo bi ni mel nii? Mu ne ko Balla Issa yi su ma la gisee du ma yëg dara, du ma gis dara, ndax cofeel foofu la cofeel yam. Cheikh Issa radiyallahu taala anhu mi ngi bàyyi ko mi ngi Kajoor, waajurum tudd Cheikh Ibrahim Dieng. Cheikh Ibrahim mooy waajur mu góor, waajur mu jigéen soxna Mariama Diop. Ñoo ngi ko denc Ceen, fan denc waajuru borom Daaru Muxti. Ñoom ñaar ñëpp Sëñ Tuubaa moo leen denc foofu, moo denc Ceen waajur borom Daaru Muxti, denc Ceen waajuru maam Cheikh Issa Diène. Kon Cheikh Issa mbiram nii rek la mën a demee. Sëñ Tuubaa nag ni mu doon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sikkut, Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu noonu la doon na yonent Yàlla Isa alayhi salaam te sikkut, ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax ni ko jëfeenu yonent Yàlla Isa alayhi salaam nga yor basu xar kanam ak melowam ak jëfam. Kon Sëñ Tuubaa ni mu doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sikkut, Cheikh Issa noonu la doon yonent Yàlla Isa alayhi salaam te sikkut, ndax Sëñ Tuubaa ko wax. Waajuram mu ji góor dafa am benn doom mu jigéen, mu amaat beneen doom mu jigéen, mu amaat beneen doom muy góor. Sëriñam Cheikh Abdou Rasim ñaan ne ko da nga am doom boo xamante ne góor lay doon, na nga ko tudde yonent Yàlla Isa alayhi salaam, waaye nag dana am benn góor Yàlla buy fenq, moom lay àndal jamono, na nga ko bàyyi foofu la mbiram ne. Kenn Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mbiram ku koy sikk sàkk sax da nga may jaaxal, waaye Sëriñ Tuubaa Sëñ Murit moom ñëpp ko bëgg, kenn umpalewu ko, ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko. Sëñ Tuubaa amul noonu. Xanaa kay dañoo liirul am njàngam wala ay bindam, waaye Sëñ Tuubaa ñëpp ko sopp, ndax jaamu Yàlla rek la. Di génne njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye waxtaankat yi nga xamante ne ay waxtaankat lan Sëriñ Tuubaa di conférencier yi, nañu indi mbindum Sëriñ Tuubaa di ko teg, di ko leeral, ndax seexu tarxiya, seexu tarbiya dafa war a teg ci taalibeem tarbiya, xamal ko Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ko tariixa ba mu bokk am mbindam. Ndax am na si loo xam ne Sëñ Murit waxu daanukat la de, waxu daanukat moom Sëñ Murit mi rek la concerné, waaye ki xamul yoon wi loolu concerné ko. Am mbind la bëgg nga tegal ko, tojal ko, mu doog di xam yoon wi, xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Kon waxtaankat yi nañu indi mbindum Sëñ Tuubaa di ko leeral, di ko toj, di ko teg ci taabal bi, ba ñi xamu, ñi ëmpaloon Sëñ Tuubaa xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Ndax am na ñoo xamante ni liir la ñuy def, ñu doog di xam yow yaay kan. Waaye nag waxu sëñ bi fii la jaar baax na, miracle la wala ay karaama, miracle la, loolu lépp baax na, waaye loolu taxut sëñ bi tukki woon. Waaw, karaama taxat yi, loolu taxut sëñ bi tukki woon. Sëñ bi passé na ay karaama. Sëñ bi li mu bëgg mooy soufisme gën a dox, ñuy tette xale yi mujj a judd ci lislaam ak ngor ak jom, tette leen ci taalibe. Seexu tarxiya dafa wax maam si Isa radiyallahu taala ne ko Cheikh Isa, ba amoon ndongo loo xamante ni day tàllal loxoom? Mu ne ko Mbàkke, xanaa su ma ko amee kon bëriwut. Mu ne kon soo ko amee wàcc ko mu dem. Moo tax taalibe njenne lu mu tuuti day am jom, day am fulla, day am personnalité, day bëgg sëriñam, day nangoo xitma, day màndu, day gàttal tànkam, gàttal làmmiñ, gàttal gisam. Ba tax na ni yéen daal ñëw ngeen njenne ci pays maam Cheikh Issa Diène, ngeen fekk fi ay gor yu baax, ay taalibe yu baax ñoo xamante ni Sëñ Tuubaa rek la ñor, Sëñ Tuubaa rek la ñor. Kon seen site internet bi daal maa ngi ñaan saa borom mu yokk ba fi ñuy dégg yéen site télé yi ñu dégg ko fa ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye Sëñ Tuubaa la waxoon Cheikh Mahamadou Bachir rek ni ko Mouhamad, xool ko rek ni ko Mouhamadou Bachir, dama am ci yow yaakaar. Mag ñi ñëw, Sëñ Modou Moussa Mbacké ak Cheikh Mouhamadoul Fadal ni ko bàllee sax suñ la gisul si saayir Suñu àddee fu ñu ko jëmale? Mu ne ko xanaa kon ngeen joxal ma ko Mouhamed Bachir doomam, mooy bàyyi Sëñ Muntaxa borom mbir mi. Kon Sëñ Muntaxa mbiram dañ koo fàggul ci zaahir ak ci baatin. Xam nga lu la fàggul sëñ murit ak loo fàggul sa bopp bokkut. Mu ñëw fàggul boppam. Kon maa ngi sant mboolem taalibe yi fi teew rek. Maa ngi ñaan mboolem kuy ñëwoon ci màggal gi, yal nga ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, ci daraja Cheikh Issa Diène. Sant naa bu baax, gërëm naa leen bu baax. Waaye ki nga xamante ni dafa bind ay xasida Sëñ Tuubaa ba ñanaaw yi di seereen kii di ko seereel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, picc yi ak kéwél yi ak jamat yi mooy giléem yi ak mbaaxam, loolu beneen affaire la. Kon tabarakallahu, maa ngi leen sant bu baax, di gërëm mboolem taalib yi fi teew yëpp ci daraja Cheikh Ahmadou Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وزن إلهي هناك أسير مسير مع الأجيال لله بالنبي وما لي لغير الله هول مسير يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نصوري وتأييدي وإنسي لدى الهدى من أواسي الوهاب فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير. أجاري على الوهاب جل تكرما على
Kon lépp loo xamante ne rek maanaam ñi ngi koy taxawoo ab taalibe, moom mi ngi koy jaayante ci sunu diggante ak moom, waaye di ko jaayante ci sunu diggante ak mbokki taalibe yi. Kon loolu dañuy ñaan Yàlla mi dara tawul ci bis bii, Yàlla nanu ko Yàlla fayal. Di wax ni maanaam am ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla ay gànjar lañu di waa waañ wi. Kenn munta dem ca waxoo leen, ndax ñoom itam nii rek la leen Yàlla binde. Saa bu nu toogee sunu xel day dal ci ñoom, saa bu nu ñëwuleet sunu xel day dal ci ñoom, ndax defar rek mooy li leen ñor. Kon ñoom itam dañuy ñaan Yàlla ci bis bi, Yàlla na leen Yàlla fay ak Sëriñ Tuuba ak Seex Issa Diène. Di wax net ñi nga xamante ni mooy jëwriñ ñi nekk ci àll bi, buñ ci tuddee Gora Diop, mbaa ñu tudd ci ki nga xamante ni mooy Badaka, mbaa ñu tudd ci ku mel ni Masayar, daanaka mën nañ ñu doy na, mën naa ëmbaale lépp ñu yóbbaale ko. Mu doon loo xamante ni ñoom itam bis bii bu ñëwee dañ ciy jaayante ak seen doole. Lépp lu ñu am ak lu ñu man dañu koy jaayante ngir bis bi, di andi seen addiya yu mat ñu di ko def ci bis bi. Waaye nag tam wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mi dara tawul, Yàlla na Yàlla fay leen. Lu ñu fi andi lu nekk rek na doon xiiwal yoo xamante ni Serigne Touba gis na ni maanaam ñii ñoom lañ doon liggéeyal. Kon soxna si, xam naa dañ lay bàyyee kàddu tuuti rek, ndax lii yéen rek yéen lañu koy defal. Sa sang bu tedd bii ci lañu jóge def fi léegi ab émission boo xamante ne bu gàtt la. Ñu ni kon nañ leen ñëw ñu dugg ci waañ wi, ñëw fekk fi soxna yi, ñu ànd ka ak soxna sëñ bi muy soxna Ndey Touré. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg dinañ ko laaj moom itam li nga xamante ni tey ñii ko fekk si ak ni mu leen dalale ak ni mu leen taree la, nga xam ne dara manqué wul. Ñu di ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yàggal ci kër gi, ndax kenn ku nekk gis nga sa bopp ci kër gi. Bi mu duggee ci kër gi ak léegi kenn jooyul dara. Kon yàlla na Yàlla bàyyi la ci sunu kanam, Jéen, yàlla na Yàlla bàyyi la ci sunu kanam. Sant nañ la, gërëm nañ la. Booleeg sa ngërëmal borom kër, booleeg sa ngërëmal waajur.
Kon lu mënti doon lépp, nun tawféex rek lan la yéene, Yàlla na ko suñu Borom bi defal. Lépp lu nu bëgg ci kër gi, saa bu nu ñëwee taxaw nga ci def ko ni mu ware. Kon nag ñu lay laaj bis bi yow maanaam nan nga ko gisee, ak bis bi maanaam fan la toll ci yow, ak bis bi maanaam li nga xamante ni tey ji mooy dooley bis bi, yow nan nga ci taxawee?
Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Kontaan ci bis bi rek, kontaan ci taalibe yi, kontaan ci lépp rek. Di ñaan Cheikh Issa Diène, ndax man damaa mënta wax, waaye maa ngi ñaan lépp lu nga xam ne li ngeen koy bëgg rek, Yàlla ko suñu Borom defal, Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko. Ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen, àndandoo ngeen, te it bu ngeen toggee day neex, macha Allah. Ànd ngeen ko cawarte, góor ñi fii, jigéen ñi fii, macha Allah daal, mënumaa wax daal. En tout cas daal moom suñ xol sedd na lool. Yàlla na ànd bi yàgg, Yàlla na ne Cheikh Issa fay li ngeen bëgg daal. Kenn ku ci def boo ñibbee sa kër da nga yokk ba yëg ko ci barke Cheikh Issa Diène. Waaw, damaa mënta wax nag, waaye kontaan naa moom, jërë ngeen jëf.
Soxna si, yow itam maanaam noo gisee bis bi yow? Awa, ana soxna si, nan nga gisee bis bi? Waaw, kooku mooy soxna si Njaak.
Salaamaaleykum.
Rek ko tax a jóg.
Man ko salaamaaleykum mbokku jullit yi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi, di sant suñu sëriñ Cheikh Sidi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di kontaan nag ci fekke gi ñu Yàlla may ñu fekke màggal gi. Ñuy ñaan di ko teewe ay at yu bari, ndax ñun sëñ Sidi mënuñu koo fay. Amul benn taalibe boo xamante ne nii rek mën nga koo fay. Chaque jour dama naan ko ñun duñu tàyyi di ko wax, ndax maamam Cheikh Issa bu delsi woon jamono du soppiwaat ab jotaay, ndax sëñ Sidi fonk na ay taalibeem. Taalibe biy joxe million ak kiy joxe dërëm ñoom la yemale, dërëm ak tànk la yemale, xeebul kenn. Kon ñun bu ñu ñëwee ci këram gii di ko liggéeyal, dañ ciy ànd ak fierté, dañ ciy ànd ak mbégte. Rawatina nag ñu fi fekk soxna su baax muy soxna Ndey Touré, ñu koy ñaanal moom it Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi, ñu yàgg ko fee fekk, ndax li sëñ bi bëgg ci màggal gi rek lay def. Suñu ñëwee amatul fenn yitte, amatul fenn soxla, li ñu neex lay def di ko wax ba màggal gi jeex, boole kook di wàcc ay lalam nag, tubaarkàlla macha Allah, di ñu jox ñuy tëdd. Ñun daal dañuy sant Yàlla rek, di dellu di sant Yàlla. Kon kontaan nañ, ñu ngi kontaan ci yéen, Yàlla nañ fekke déwén, jërë ngeen jëf.
Baax na. Kon soxna Awa, yaay toogaale jëwriñ yi tey, ndax comme Awa Diop moom itam nekku fi, yal na Yàlla yëkkati ko ci jàmm. Moom itam ku amoon màndarga la ci kër gi, waaye Yàlla dogal na bàyyi na fi ñoo xamante ne ñu mat taxawaayam lañu. Ñaan Yàlla yàggal seen taxawaay. Kon soxna Awa, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu julli ci yonent bi, di sant Cheikh Issa Diène suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di nuyoo, di ziyaare nag, di jiital ci nuyoo bi suñu yaay Bintu Sarr, di nuyu soxna Ndeye Touré, di ziyaare nag suñu kilifa gi ci kër gi nga xam ne kenn la rek ci ñun, ñu Sëriñ Sidi Diène, di ko ñaanal fan wu gudd lool, jenn yaram te mu ànd ak wér. Ndax sëñ Sidi kontaan nañ ci moom. Bu ñuy wax ci moom sax dañuy, boo ñu xoolee da ngay xam ne yow mi li ñun li ñuy wax rek ci suñu xol la nekk, ndax sëñ Sidi kenn la rek la, te képp ku ñëw ci kër gi rek xam nga ko. Di sëriñ bu oyof lool, xewul kenn jenn yaaram, yëg na taalibe yi, yëg na soppe yi. Sëriñ Sidi képp ku mu xam rek kontaan nga ci moom. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla fan wu gudd wa ànd ak wér jenn yaaram, mu yàgg ñoo jiite. Di ñaanal yaa Bintu fan wu gudd wa ànd ak wér. Di ko ñaanal suñu soxna si, soxna Ndey Touré, kenn mënul ci moom, macha Allah, sarafat. Wax dëgg Yàlla moom mënumaa wax, waaye kontaan naa bu baax a baax. Waañ wi daal macha Allah, diirub bañ fi ñëw ba fi sëriñ Seex Ndaan Jenn suñu sëriñ ba nekkee ba léegi, amuñ ci leen lu ñu naqari. Ñu ko ñaanal Yàlla moom tamit fa mu nekk, yal na fa Yàlla yokki leeram ci taas ci barkeem, ci barke borom Jenn. Nuyu nañ ñëpp, siyaare ñëpp, suñu xol dafa fees, kontaan nañ macha Allah. Yal nañ ko yàgg a teewe ay déwén ci barke borom Jenn.
Baax na, Naa kon dañuy matale rek, dañuy matale rek. Waaw, kon bu ko defee xanaa ndax ñu jox njaag mi nga xamante ni moom itam kenn la ci kër gi, bu ko defee mu def présentation bi. Ay ca kon njaag mi ngi noonu.
Auzu billahi musalin alhamdulillahi wa sala abada ala lasi bihi lana xuda abada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi zawina walil wali. Sant nañ Yàlla, julli ci sangu-sang yi muy sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Serigne Touba sunu yaakaar, waaye sant suñu bunt ci Serigne Touba muy maam Cheikh Issa Diène, di sant suñu yaakaar muy Serigne Sidi Ndande moom Serigne Cheikh Ndande moom Cheikh Basir moom maam Cheikh Issa. Tey nag télévision bu mag ñëw ci kër gi muy kennal Ahmadou, ki ko yor di Serigne Mor Sall, di murid saadix, di sama wëllëre, nit ku baax, bàyyeekoo Kajoor. Yàlla dogal tey mu ñëw fii nga xamante ni man mooy sama àjjana, muy kër Serigne Sidi Ndande, sama yaakaar tey ak ëllëg. Mor, yàlla na nga ko def téeméer at, télé bi yàlla nañ ko dégg fu ñuy dégg télé, yàlla nañ ko dégg ci barke Serigne Cheikh Ndande. Def nga lu rëy, li nga def ñun ñëpp nga ko defal, waaye rawatina man mii, ndax yow dañoo bokk lépp, bokk milieu bi, bokk fu ñuy nekk, muy xës de Sëñ Tuubaa rek, ngay jàmbaari Sëñ Tuubaa di murid saadix. Kon bu Yàlla dogalee nga ñëw ci kër gi, man amel naa la cant gu rëy. Fu ñuy dégg télé yàlla nañ la fa dégg. Di siyaare sëriñ bi nga xamante ne nag dafa oyof tooy te dis gann ci baatin, muy sunu yaakaar tey muy sëriñ Cheikh Sëriñ Sidi, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, di ñaanal jàmbaar yi nga xamante ne jëwriñ màgget nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah, du jiitu ba pare rek dinu fa kastal, dafa jiitu rek jiituwaale ñëpp. Ah, sëñ Assane mais ca topp, wax dëgg Yàlla di jàmbaar moom itam, nga xamante ne pat lan def ak organisé, yàlla na suñu borom dëgëral. Waaye di sant yaay Faal ki nga xamante ne mooy jëwriñu waañ wi, soxna Ndey Touré Darmanko, di naaru Kajoor, doon ñu baax, bokk fu baax, ànd ak Serigne Sidi te dara ñaawul, nekk ci kër gi jiite lépp, di jëwriñu soxna yëpp, di ndey ji seex, nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah, tey soxna yi nu nu mel rek soxna Ndey moo mel noonu, ndax mooy jëwriñ ji, doon jàmbaar, doon ndey ji seex, boddiwul kenn, boot ñëpp, ba tax na soxna yi roy ci moom doon jàmbaar. Kon ñoo ngi lay ñaanal Touré, loo mën ren yàlla na ko mën déwén. Ñooy kontaan bu baax di siyaare ñëpp. Dañoo nekk ci xéewal yi nii nag, sëñ Siid nag doon jàmbaar lool, tubaarkàlla macha Allah, doon baayam, doon maamam, doon koo xamante ni amul xàjj ak seen, doon jàmbaar lislaam, dis gor, muñ te yaatu lewet, du gànt du gënale. Kon sëriñ Sidi yàlla na fi yàgg te wér. Ñun sant na la Moor, lii nga def yàlla nag nu ko defal déwén ci barke borom Tuubaa. Suñu xol sedd na guy, yàlla na la sëriñ Tuubaa teel boppam. Ñooy gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp.
Barke borom Tuubaa. Aouzu billah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kennal Ahmadou TV ñu ngi leen nuyuwaat baax, di leen di ziar baax, di leen baalu xaq tey di leen ko baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, wala ko ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp, di ziare baax a baax mboolem ñi nga xam ñoom ñooy teewlu chaîne bi fu ñu mën a nekk ci biir réew ak ci biti réew. Mu mel ñu ngi wéyale dox bi fii ci Màggal Touba, bis bi nga xam ci la Serigne Touba woote ngir ñu sant la ko ci boroomam. Waaye ñu ngi toog ak kilifa gu baax bu ñuy wax Serigne Sidi Diène moom Serigne Cheikh Ndane. Ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool Diène, sàmm ko lool, aar ko lool, ba yéen ñu am ci liggéeyal ko maam ya suñu borom mottali ko ci barke borom Touba. Bu ko defee ñu jox ko mu yëkkati kàddu soññee kàddu yi ngir mbokki taalibe yëpp mën cee jariñoo fii ba keroog at yi ñëwaat. Bu ko defee ñu jox ko kàddu gi. Bisimilah sëñ Sidi.
Mbokk yi, sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nee na ca di leen ziyaare ci bis bu màgg bii. Nee na di jël nuyoo bi nag. Nee na di ko teg ci loxob Cheikh Ahmadul Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni mooy xalifa général des Mourides. Nee na jël nuyoo bi di ko teg ci Cheikh Abdou Latif Diène ak xalifa maam Cheikh Issa Diène ak mboolem njaboot ak maam Cheikh Issa Diène gépp ak taalibe yëpp.
Nee na yéen waa Kennal Ahmadu. Nee na yéen it mi ngi leen di nuyu. Di leen jaajëfal. Di nuyu mbokki taalibe yépp. Nee na ca di leen ziyaare ci bis bii. Nee na bis bi nag. Nee na bis bu yéeme la. Ci bis bi gën a bi ci bis yi Sëñ Tuubaa fonkal boppam ci la bokk. Digleel ko boppam. Doon ko defalal boppam. Nee na bàyyee ñu ko.
Kon ndigal la.
Nee na kon bis bi ndigal la.
Ndax moo ñu ko digal.
Ndax moo ñu ko digal.
Bis bii.
Nee na bis bii.
Ci la Sëñ Tuubaa.
Ci la Sëriñ Tuubaa.
Amee lépp.
Ci la Sëñ Tuubaa amee lépp.
Lu mu waroon a am.
Lu mu waroon a am.
Ci ab liggéeyam.
Ci ab liggéeyam.
Bis bii.
Nee na bis bii.
Ci la ko Yàlla faye.
Ci la ko Yàlla faye.
Ci la ko Rasulullaahi sante.
Ci la ko Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam sante.
Kon bis bii.
Nee na kon bis bii.
Képp koo xam si ni.
Képp koo xamante ni.
Am murit nga.
Am murit nga.
Képp koo xam si ni.
Képp koo xamante ni.
Ab jullit nga.
Ab jullit nga.
Képp koo xam si ni.
Képp koo xamante ni.
Ab taalibe nga.
Ab taalibe nga.
Bis bii.
Nee na bis bii.
War nga koo màggal.
War nga koo màggal.
War nga caa def.
Nee na war nga caa def.
Saw ñaq.
Saw ñaq.
War nga caa jëf.
War nga caa jëf.
Moo xam.
Moo xam.
Da ngay jëf.
Da ngay jëf.
Ci sa poos.
Ci sa poos.
Moo xam.
Moo xam.
Da ngay jëf.
Da ngay jëf.
Ci saw ñaq.
Ci saw ñaq.
Moo xam.
Moo xam.
Da ngay jëf.
Da ngay jëf.
Ci sam xel.
Ci sam xel.
Ndax bis bi.
Ndax nee na bis bii.
Yooyu yëpp.
Yooyu yëpp.
Dañ ci aajowoo.
Dañ ci aajowoo.
Ginnaaw loolu nag.
Nee na ginnaaw loolu nag.
Sant Yàlla.
Mi ngi sant Yàlla.
Sant Sëriñ Tuuba.
Di sant Sëriñ Tuuba.
Ba mu may nu.
Ba mu may ñu.
Ñu fekke benn yoon sax.
Nee na ñu fekke benn yoon sax.
Ci bisam yi.
Ci bisam yii.
Ñu yàgg ko fekke.
Nee na ñu yàgg koo fekke.
Yàgg cee jëf.
Yàgg cee jëf.
Bis bi nag.
Bis bi nag.
Ni ñu ko déggee rek.
Ni ñu ko déggee rek.
Ci taare.
Ci taare.
Ndax sëñ Modou Moustapha.
Nee na sëñ Modou Moustapha.
Daka daan woote.
Daka daan woote.
Bis bale jàll ne.
Nee na bis bële jàll ne.
Ñu koy tuddee màggal gu njëkk.
Nee na ñu di ko tuddee màggal gu njëkk gi.
Waaye.
Waaye.
Taxul woon mu yaatoo nen.
Nee na taxul woon mu yaatoo nenn ni.
Waaye nag Cheikh Issa.
Waaye Cheikh Issa.
Daawuñ ca ñëw nag moom.
Nee na daawuñ ca ñëw.
Njenn la ko daan fekk.
Nee na njenne la ko daan fekk.
Bi mu demee.
Nee na bi mu demee.
Ñu ci xalaat.
Nee na ñu di ci xalaat.
Ba benn bis.
Ba benn bis.
Sëñ Modou Moustapha.
Sëñ Modou Moustapha.
Ak Sëriñ Fallou.
Ak Sëriñ Fallou.
Gane ji Cheikh Issa.
Gane ji Cheikh Issa.
Njenne.
Njenne.
Laaj ko.
Laaj ko.
Lu tax doo ñëw ci màggal.
Lan moo tax doo ñëw ci màggal gu jëkk gi?
Maam Cheikh Issa.
Maam Cheikh Issa ni ko.
Daal leen koy leeral.
Daal leen koy leeral.
Mais bis boobu.
Nee na bis boobu.
Mënuma koo màggal.
Mënuma koo màggal.
Ndax man.
Ndax man.
Ci laa ñàkk sama sang bu baax.
Ci laa ñàkk sama sang bu baax ba.
Kon duma ko mën a màggal.
Nee na kon duma ko mën a màggal de.
Ñoom itam ñu laaj ko.
Nee na ñoom it ñu laaj ko.
Loo bëgg bis boobu ñu màggal ko?
Loo bëgg bis boobu ñu màggale ko ni?
Bis ba nga xam si ni.
Muy bis bi nga xamante ni.
Ci la ko Yàlla fayee.
Ci la ko Yàlla faye bis jëf yi mu doon jëf.
Muy 18 fan.
Muy 18 fan di tey jii.
Ci weeru safar wi.
Ci weeru safar wi.
Mu ne ko waa baax na.
Nee na mu ni ko kon waaw baax na.
Mu di ko màggal.
Nee na mu di ko màggal.
Sëñ Fallou.
Sëriñ Fallou.
Woote ko.
Woote ko.
Di ko màggal.
Di ko màggal.
Sëñ Issa.
Ci Seex Isaa.
Di jóge Njenne.
Nee na di jóge Njenne.
Di ñëw Touba.
Di ñëw Touba gii.
Di ko màggal si.
Di ko màggal si.
Dégg naa sax ñu daan dal ca wetu kër sëñ Saliou, kër sëñ Mourtala.
Nee na ma nga daan dal ca wetu kër sëñ Saliou ga, ca wetu kër sëñ Mourtala.
Ay, def na ko ay at.
Nee na def na ko fa ay at.
2 at.
2 at.
Ginnaaw ba.
Ginnaaw ba.
Mu xamal sëñ Fallou.
Mu xamal sëñ Fallou ni ko.
Fii.
Ni ko fii.
Dafa xat ci moom.
Dafa xat ci moom.
Sëñ Fallou.
Sëñ Fallou.
Moo waral mu andi ko ba fii.
Nee na moo waral mu andi ko ba fii.
Jox ko njenne gi.
Nee na ñu jox ko njenne gii. Muy gii ngeen nekk.
Mu màggalee fa.
Nee na mu màggale fa.
Njaboot gi nekk fi.
Nee na njaboot gi nekk fi.
Taalibe yi nekk fi.
Taalibe yi nekk fi.
Dongo yi nekk fi.
Dongo yi nekk fi.
Bis bi nag.
Nee na bis bi nag.
Daa làmboo ay njariñ.
Daa làmboo ay njariñ yu bari.
Yu baree baree Niki.
Yu baree baree bari. Nee na.
Niki.
Ni ko.
Niki aj.
Ni ko ak.
Niki xaj.
Ni ko xaj.
Niki aj.
Ni li ci aj.
Moo nekk ci bis bi.
Moo nekk ci bis bi.
Ndax.
Ndax.
Dañ ku ko màggal.
Nee na ku ko màggal.
Mel na ni aj nga.
Nee na mel nga ni aj nga.
Mel na ni umra nga.
Mel nga ni umra nga.
Kon bis bi daal.
Nee na ca bis bi daal.
Sëñ Touba.
Sëriñ Touba.
Moo nu ko liggéeyal.
Nee na moo nu ko liggéeyal de.
Ndax.
Ndax.
Yombul.
Yombul.
Ndax bis la.
Ndax bis la boo xam ni yombul. Dafa làmboo njariñ yu baree baree bari. Kon nee na yéen taalibe yi, na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ndax sëñ Touba moo ko daan defal boppam. Nee na bis yi bari na lool. Waaye gis bis boo xamante ni sëñ Touba ko daan defal boppam. Nee na yombul. Nee na kon nee na ngeen koy gën a fonk bu baax a baax. Gën cee dollee góorgóorlu. Nee na ginnaaw loolu nag, nee na mi ngi soññee, mi ngi ñuy soññ ci taalibe ak jub ak dëggu ak dëggal. Nee na Seex Isaa mi nga xam ne moom ngeen yaakaar, ci loolu rek la nekkoon. Daan ko digle, daan tere, daan wéyee ndigal, daan liggéey nag, daan jébbal si sëñ Touba. Ndax nee nañ donga yi lim naan yeneen xabaan ñi dem ci yéen Jolof. Nee na buñ daan ñëw dañuy dajawaat ak ñeneen. Nee na kon borom jëf ju mag la woon. Nee na yàlla nañu ko yàlla fayal. Yàlla na ko yàlla tàbbal ca àjjana yi gën a kawe. Nee na moo ko njabootam. Nee na Seex Baara Jenn, Sëriñ Basiru Jenn, Sëriñ Mbàkke Jenn, sëñ Moustapha, sëñ Yuusufa, sëñ Daam ak taalibe yi ak seex yi ñépp rek. Nee na ñu ngi leen di ñaanal nag suñu boroom yàgg ñoo may ñu yàgg koo fekke. Amin. Waaw, kon xam naa comme ni ko sëñ bi waxee rek, mooy dàggi mbokki taalibe yi, xam ni comme ni mu ko waxee rek, noonu mooy li nu war a jëfe. Waaye nuy am mbégte ci rajo bii fi ñëw tey ñu di ko dalal. Yàlla dogal ñu it nu am ci yéen mbégte. Sëñ bi di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla ci bis bi li ngeen ciy sàkku, yàlla na ci sunu borom bi boole seeni ngërëm. Di wax ni kër gi moom mi ngi nii, mooy kër waajuram di sëriñ Seex Ndand Jenn. Yàlla dogal li ko neex mu jël ko. Ñoo ngi ñaan yàlla ci bis bi yàlla na ko yàlla fayal, ndax liggéey na fi liggéey bu mag bu rëy ci sunu kanam. Moom mi yàlla bàyyi ko fi muy sëriñ Sidi Jenn. Yàlla dogal tey nu yokk sunu lépp ci moom, yaakaar ci moom itam nag lanu yaakaaroon ci baayam, di ñaan yàlla moom itam mu eggale liggéey baayam bi. Di wax ni nag maanaam taalibe yi fi nekk, muy góor di jigéen di ndaw, képp ku fi nekk ku ne di jëwriñ, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm. Ndax wax dëgg yàlla yéen it gis nañu seen teewaay, gis nañu it seen ab jëf. Bu ngeen gisee nag tam li tax kàddu yi duñu ko guddal, mooy sëñ bi dañoo jiitu ay kàddu ci kàddu yi sëñ bi, mënuñu cee tegaat kàddu yi gën a kawe suñuy kàddu. Waaye na ngeen xam ne daal nii leen sëñ bi sante, noonu la leen jëwriñ yi sante, noonu la leen mbokki taalibe yépp sante, waaye noonu la leen julliti yàlla yi sante. Ndax liggéey bii wax dëgg yàlla képp koo xamante ne feeñalal nga ci Serigne Touba lu toll ni tarfatal ay ni, moom na la leer ni Serigne Touba am na lu mu la gàddul. Kon yàlla na ngeen bokk ca tiyaaba yooyu, yàlla na ngeen bokk ca fay yooyu. Ndax lii dafa sedd ab xol, di liggéey ñu ñëw fekk la fa nga ne, feeñal sab liggéey dafay lu am solo. Te it loolu ngeen def. Kon lii ngeen def rëy na ci moom lool. Waaye yàlla mi amuluk pay, yàlla mi am ak pay ak Seex Isaa mi ngeen fekk si fii, yàlla na leen Seex Isaa fay. Lépp lu mu mënti doon daal sant la ak ngërëm. Di sant itam sunu soxna yi nga xamante ni ñu ngi ci waañ wi depuis 3 fan ba léegi. Tàqaliko wuñu ak liggéey bi nga xam ne moom la sëñ bi santaane. Ñu nekk ci dawuñu daayuñu. Lépp lu ñu yaakaar ni maanaam lii lu ñu war a bigale bis bi la, soxna yaa ngi ci, góor yàlla yi fekk leen ci. Amuñu lenn loo xamante ni rek lu ñuy maanaam di réccu ci li nu bokkoon ak ñoom fii ci kër gi la. Kon loolu ñu ngi leen koy sante ñoom itam, xam ni àdduna moom nii rek la, da ngay liggéey def ci sëñ bi mbaa nga liggéey def ci sa bopp. Liggéey def ci sëñ bi nag daa gën liggéey def ci sa bopp, ndax lu mu mënti doon lam lay dencal ëllëg bokkul ak li ngay dencal sa bopp ëllëg. Kon yàlla na nu sëriñ bi bokk fay, yàlla nañ ko fi yàlla yàggalal, yàlla na ko yàlla saxal ca may ka kartan, may ka wér ak wérleeg fan bu gudd, aajo yi fajo ngir mu jub, barki Seexal Xadim. Kon jërë ngeen jëf, foofu lu ñuy wàcce kàddu yi.
Jërëjëf Jenn, jërëjëf.
المختار وهو المصالي كوني عبد العرش وحده.
ومن كل سوء وهو جل مجير مسيريا كوني عبده خادم النبي وأمر البرايا.
Asalaamaaleykum, Kennel Ahmadou TV, les serviteurs du Cheikh Ahmadou Bamba, seen bi nga bëggal sa bopp, taamul ko ak sa bopp ngir jox léppam Serigne Touba, mooy fas yéene ànd ak yéen ci bépp xew-xew mu jëm ci yoonu murit, ngir dara bañ leen ci raw. Ngeen ci ànd ak boroom xam-xam yu mag yu leen ciy gunge. Képp ku am programme, bëgg ko la defal ay affiche wala publicité ngir gën a yaatal bis bi, jokkool ak waa Kennel Ahmadou TV. Wala it nga bëgg ku la defal, ku la jëlal sa bis direct ci YouTube bi, moo xam journée xasida wala màggal wala gàmmu wala cant wala ak ñaan wala daaxira, wala nga bëgg ku la defal plateau spécial ngir waajal sa bis, ba ci ku bëgg ku la defal ay gëstu ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, mën nga woote ci numéro yi: 77 127 18 09, 76 750 80 55, wala nga woote ci 76 686 80 67. Bul fàtte abonné ngir ngay am suñu ay vidéo. Kennel les serviteurs du Cheikh Ahmadou Bamba.